Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziare bu baax a baax a baax. Man laa seen activiste, bokk ci mouvement wu Nitu Dëgg. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Damaa ñëwoon tey di waxtaani tuuti ci tolluwaay réew mi, parce que bon, comme saa su ne ñu ko defee rek, saa yi bu ñu amee jot rek ñu dugg waxtaan tuuti ci tolluwaay réew mi. Gars yi, damaa bëgg ku ci dugg rek ngeen partagé quoi. Donc tey damaa ñëwoon di waxtaan tuuti lu xewoon barki démb fale yëngu leen, parce que barki démb dañu annoncé woon ñu naan xam nga góor jigéen yi dañu bëgg a teg foofu soirée. Donc waa Jamra mujjee nañ daw, mais heureusement mbir mi daal moom xam ma bon lu mu mujjee quoi. Waaye ñi naan loolu amul moom, gars yi loolu lañu wax, ñi naan loolu moom du dëgg. Waaye man de, li ma bëgg wax ñoom góor jigéen yi, bés bu ñu toogee fii di dof dof bu ko teg fi soirée góor jigéen, barke Seydina Muhammad, jour boobu da ngeen mokk rumbak mu mel ni tiga déggee. Xam nga yéen góor jigéen, yéen da ngeen yabaatee, da ngeen yabaatee, yéen a moomu nit ñi. Kon donc man maa ngi gërëm waa Jamra, di leen sant bu baax, di leen wax ni ñun Sénégal yi ñu ngi nii di taxaw seen ginnaaw. Donc gis nga, man li ma faral di wax chaque jour rek, gis nga ñun jeune Sénégal, ñun ñoo war a jóg di taxaw di xeex mbir mi, di jàppale waa Jamra, di xeex lu bon yi fi nekk, ñu jëndee ko fii quoi. Parce que Sénégal, man yàgg naa leen di wax, Sénégal soo seetee ba si biir Sénégal, ñaata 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 mouvement moo fi nekk? Sénégal ñaata mouvement moo fi nekk? Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Gis nga Sénégal am na ay mouvement yoo xam ne ñooñu dañoo créer seen mouvement pour bu ko siw, pour bu ko siw. Loolu tax ñu créer seen mouvement boobu noonu wax, seen mouvement kàcc, seen mouvement suppa kanji boobu noonu. Loolu tax ñu créer quoi, pour ñu bugg a siw. Sénégal ñun tey jii nii bu ñu buggee Macky Sall mu jënd fii, même suba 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 bu ñu delloo ci ginnaaw Macky Sall mu àlluñ fii, barke Rasulullah, lu leen laa leen tegal nii. Sénégal ñun moom, ñun ñaata at ñu ngi nii di xeex boo bële yi musuñu am ndam fii. Ñaata mouvement moo fi nekk? Ay mouvement Y'en a marre, Ñoo Lànk, Aar Lañu Bokk, Nitu Dëgg, mouvement daal moom bari na, mais ñun mun ñu fexeel ba ñu kañe combat. Mosul am, mosul am fi ci Sénégal. Gis nga lu xewoon barki dem jour tam xarit, ñooñu góor jigéen yi, kan moo leen jox autorisation bi? Ñoom góor jigéen, kan lañu am fit boobu bugg a ñëw teg fii soirée yëngu leen? Man loolu laa xam quoi. Waaye mais yéen bis boo leen fi dof dofee bu ko teg fii soirée, barke Seydina Muhammad, da ngeen xam lépp dëgg la. Xam nga yéen da ngeen, yéen góor jigéen, yéen da ngeen yabaatee, da ngeen yabaatee trop, amoo leen fi nga taxaw. Man Sénégal, bon, yàgg naa leen di wax, Sénégal fii luñ jig Macky Sall moo njaag. Gis nga ay mbir góor jigéen, Macky Sall bu bëggoo tey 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 mu jeex fii, dina jeex fii. Lu leer laa leen tegal nii quoi. Gis nga Macky Sall, Macky Sall war na Yàlla xoolal, Macky Sall war ñu ko may mu yëgalee mandat bi sax quoi. Macky Sall war ñu ko may mu yëgalee mandat bi quoi, parce que Sénégal fii ñaata mouvement moo fi nekk? Ñaata mouvement ñu moo fi nekk? Bu dee ñun lu ñu doon xeex, bu dee dëgg la ci ñoom, ci ñun, bu dee dëgg la ci ñun, Macky Sall war ñu ko may mu yëgalee mandat bi quoi. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax rek, nañu waxante dëgg. Ñun ci réew mi lañ dëgg, barki Rasulullah. Mais am na ay mouvement yoo xam ne li ma leen wax rek, ñooñu dañoo créer seen mouvement pour bu ko siw, bu ko siw. Loolu tax ñu créer seen mouvement suppa kanji boobu noonu. Mais du jafe-jafe Sénégal yi moo leen tax a jóg, barki Rasulullah. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax rek. Sénégal mu ngi nii, foo laal maintenant. Sénégal 2012 ba léegi, Sénégal puusul paasul, Sénégal xeexul atewul, Sénégal doorul fayul. Ndakaar Njaay mu ngi nii, Bis bu Yàlla ji tawee, doo xam fi nga teg sa tànk. Barki Rasulullah, doo xam fi nga teg sa tànk. Gis nga Sénégal, gars yi, partagé leen waaye partagé leen, dama bëgg bon ku ci dugg rek ngeen partagé quoi. Gis nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne gars yi lenn rek lañ mun, mooy toog seen kër di kaas, dëkk bi doxul, dëkk bi dugg na fii. Loolu ban sens la am fii? Loolu ban ngir la am fii? Affaire sur le terrain la quoi, sur le terrain la quoi. Ñun Sénégalais, bu ñu bëgg Sénégal mu avancé, léegi léegi mu avancé, parce que Rasulullah, lu leen laa leen tegal ni quoi. Bu ñu bëggee Sénégal mu avancé, Sénégal léegi mu avancé, parce que Macky Sall war ñu ko may Macky Sall mii mu yëgale mandat bi quoi. Dinañ ko war a fekk ba biir palais ñu foxati ko. Gis nga ay coow yëpp yëpp Macky Sall la, yëpp moom la. Sénégal fii lu njiig mooy njaag, barke Rasulullah, lu njiig mooy njaag. Mais man de li ma bëgg a wax góor jigéen yi moom, góor jigéen yi, parce que ñoom dañu dof, dañoo xamadi, bëgguñu lu xew. Waaye barke Rasulullah, yenn bis boo leen fi dof dof ngeen bu ko teg fii soirée góor jigéen, barke Rasulullah, jour boobu di ngeen mokk rumbax mu mel ci di xam nga yéen da ngeen yabaate trop, da ngeen yabaatee. Kon Sénégal nañ ñëpp jóg di taxaw, nañ xeex góor jigéen yi, nañ jóg di taxaw ñu xeex sàcckat yi fa nekk, nañ jóg di taxaw di defar suñu dëkk bi, parce que ñun ñoo war a jóg di defar, ñun ñoo war a toog fii di xeex suñu ak ak suñu yelleef. Yow boo xeexul sa ak ak sa yelleef, kan moo la war a jógee fa la mu ñëw xeexal la? Nañu waxante dëgg te Yàlla tax rek, nañu waxante dëgg. Kon mbokk yi, bon, loolu laa ñëwoon xamaat di jotale gars yi. Donc man la seen activiste bokk ci mouvement wu Nittu Dëgg. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Donc di leen wax ni continuer leen di abonné suñu page bi Duñu Nangu TV. Donc xam nga ñun ay xeexkat lañ, te dinañuy continuer di annoncer, dinañ continuer di xeex, duñu mos a dellu ginnaaw. Kon maa ngi nuyu sama grand frère Abdou Karim Gueye, maa ngi koy nuyu le passage. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.